Ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné ci chaîne bi ba ci cloche de notification bi, xam ne vidéo bu ñu dugal ngeen mën ko gis ci saa si. Salaamualeykum wa rahmatullah. Yi ñuy suivre Paradise Info, am nañ mbégte ak kontaante ñëwaat ak yéen ci seen beneen xibaar. Ñu leen di ñaan ngeen abonné ci chaîne bi, bës cloche de notification bi, xam ne vidéo bu ñu dugal dangeen ko mën a gis ci saa si. Couvre-feu, ginnaaw 12 fan yi nga xamante ni dal dañ ko amal, mu dal di jeex niki lundi ci minuit, waaye couvre-feu bi dal day di wéy. Suñu sukkandikoo ci ministre de l'Intérieur di Antoine Félix Diome, danañ ko amalaat yeneen 8 fan, muy 8 jours, lu ko dalee 21h50 ba ko 5 heures du matin. Kàddu yooyu mu ngi ko jëlee lu ko dalee 21 heures, ñu ngi jégal, 21h 0 ba 5 heures du matin. Kàddu yooyu Antoine Félix Diome mu ngi ko xamle ci journal 20 heures ci RTS Sénégal, di télévision nationale bu Sénégal. Ñu leen di ñaan ngeen abonné ci chaîne bi, bës cloche de notification bi, xam ne vidéo bu ñu dugal da ngeen ko mën a gis ci saa si. Jërë ngeen jëf. Ci beneen xibaar léegi lay doon, incha Allah.